Les qualités intrinsèques de Idrissa Seck. Il l'a pratiqué, il a été ministre sous Idrissa Seck quand il était premier ministre, moom Idrissa Seck ci Ablaye Wade. Idrissa Seck aussi, Macky Sall, Idrissa Seck moo nekkoon leader am ci biir nu mu tudd PDS. Il a été directeur sous Idrissa Seck. Lépp nekkoon na ko ci Idrissa Seck ba pare, xam na ko ba pare. En retour, Idrissa Seck a collaboré avec lui. Li ñu dal ak ma li ñu dal nii, Macky Sall daf ci am part de responsabilité, ndaxte ku iññaane sa ndono, sa deewin ñaaw. Ça, c'est la vérité. Waaye loolu ba mu amee nag, mu am ay combattants, ay résistants. Ces combattants et ces résistants là, ñun ñoo téye Sénégal bi fi mu toll. Boo gisee usu ñun ñi la ragal, ñun waxkat yii, ndax nag ba politiciens yi màbbee daw, société civile bi daw. Maa ngi nuyu mon frère, sama grand Moundiaye Cissé. Déggante nañu tey suba, nee na ma li may sànni xeer ëpp na. Ma ne ko qui aime bien châtie bien. Waaw, ndax man sama dëgg rusewu ma ko doomu aadama ba Yàlla suñu borom bi sàq. Dinaa la wax nag sama dëgg mooy nous sommes abandonnés à nous-mêmes. Waaye ngëm-ngëm bu nekkee ci yow da nga gëm, ndax dama naan tout le temps, ku gëmul sa bopp doo mën a gëm Yàlla. Ndax boo gëmee ne yow dafa am un être suprême boo xam ne moo la créé, créé woo sa bopp, xëy suba dana cëppalay ci réew mi, dafa am foo jaar ba ñëw. Kon nga xam ne am na yow ki la sàkk, te ki la sàkk dafa la sàkkan pour dara. Te Sénégal ñi am jom, ñi ngi am jom ba tey, ndax ku ñàkk jom rek mosoo am jom. Mooy lu kilifa gu mag gi doon wax rek, buñ ne kenn da nga ñàkk ngor, musul am ngor, ndax am na yoo xam ne doo ko ñàkk, doo ko am ba pare di ko ñàkk. Sama xeet gii te bëri nañ fi, mar naan duñ tax a naan petit, ndax bu robinet ubbee ñu rus. Ñun ay gor lañu, loolu ci deret la, ci judduwaale la, dañ ko judduwaale, jël ko ci suñu papa, mu transmettre ñu ay valeur, ngor, jub, dëggu. Mun nañ juum nag ci ay wax, ndax mbindaa fun kese lañu, mun nañoo wax ba juum, ndax ku dul juum amul, ay nit lañu. Waaye dëggu, gëm Yàlla sunu borom bi, gëm sunu bopp nag, teg ko ci fulla ak fayda ak jom, am fulla, daraay ñàkk jom kenn ñu ci gis. Ñu mel ne ñun bëri nañ fi, te ñoo taxaw résister, jàkkaarloo ko ak usu. Usu moo jëlee réew mi, mu wax pasteleyam yi, ñu foog ne ñun dañuy daw, dañuy gàddaay, wala ba dañuy noppi. Keroog la ñu fi takkar naase, ñu créé ko opposition bu bees, vaar ñëw. Ku ñu fi vaar nga mer, sa bopp nga war a mere, ndax nekkoo ci dëgg. Ku waxul dëgg ñun la waxoo dëgg, ku wax dëgg ñu ànd ak yow tàccu la ne la bravo. Waaye koo xam ne nekkoo ci dëgg, waxoo dëgg, bëggoo dëgg, doo fi dégg bravo, ay yuuxoo nga fiy dégg. Kon Bah Diakhaté mooy symboliser cette résistance là. Dugg na fi prison, moo njëkk a dugg, bokk na si njëkk a dugg moom. Mu dugg am jom, am fulla, te mu duggee yu soxor fekk ko fa, ñu takkar naasel ko, ay loqatel ko ay plainte, def seen vengeance. Ndax ñoom li ma wax tout le temps rek, Yàlla suñu borom bi dalay jox nguur ou pour teral la ou pour toroxal la. Ñii nag damay bàyyi ku nekk nga jugé, nag ku nekk jugé rek. Ñii foo leen fekk ñi ngi mer, seen xol yaa ngi dagg, seen xol yi di tàng. Jël nguur ba pare, ñoom bañ nekk ci opposition sax ci lañ ko doon kontaan, mais bañ jëlee nguur gi ba tey, xool leen seen kanam yaa ngi diis niin di saxaar, seen xol yi dagg. Foo leen fekk ñi ngi mer di énervé. Lu ñuy mer? Ñun ñoo waroon énervé, ñun ñi nga xam ne ba ñu ñëwee dañu foogoon ne ñoo ñu yor, foogoon ne ñu dañoo nekk ci matériel, ñu xañ ñu lépp. Waaye mënuñ ñoo xañ Yàlla, ñu des ak Yàlla suñu borom bi. Te saa bu ñu xëyee suba ñun di bëggee Yàlla suñu borom seetaanuñu. Yàlla Yàlla xeeb dolli te Yàlla Yàlla laf cat. Nekk ci dëgg dafa neex, di nga ci wéet nag, waaye bu dee dëgg dëgg la, bu dëggu ci yow la, ak foo mën a nekk, en toute circonstance sa xol day sedd. Ñun ñu nekk ci loolu taxaw, Bah Diakhaté jóg résister. Moindre occasion ñu jagat jagate ko, sànni ko prison. Ba mu duggee, ñaata yoon lañ ko extrait de prison? Sama frère bii am jom ba dee, ñaata yoon lañ ko extrait de prison, tëbale ko ay plainte comme ni ñu ko defar Abdou Nguer? Mu toog résister, wayadiwul, doyadiwul, defu fa wax fa loo xam ne ba mu génnee dafa rus. Ñu kontaan ci moom lool, sama frère bi. Mu dëggu lool, bëgg Macky Sall lool, bëgg réew mi nag lool, te mënoon a làqatu, moo def lépp. Waaw, ñu koy rendre hommage, di ko masawu coono, di ko gërëm, di ko sant. Nekkatul Sénégal, Ndax nag daw ba raw ci ngóora la bokk. Moom ute naag fugitif yi nga xam ne ñoom seen fugitif yooyu, seen greffier stagiaire bee nga xam ne dafa jël gaal yi daw làqatu daw ba mu génne pattalef noppi ba bés bu Yàlla sàkk kenn xamul sax ne baa nekkutu Sénégal. Matin, midi, soir mi ngi alerté di wax di yedd Sénégalais yi, xippi leen, xool leen ñii, di ko gërëm di ko sant, di gërëm di sant nag naka noonu tous les combattants de la liberté et de la démocratie. Ñoo bëgg Sénégal, ndax lu mu metti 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 mosuñoo wax lu ñaaw te duñ ko wax, ndax ku nàmpul lu ñaaw mënoo gàll lu ñaaw. Nit la mu nàmp lay gàll. Ku nàmpul weenu wala meewu saagakat mënoo gàll ay saaga. Ku nàmpul meewu violence mënoo taal réew. Ñun suñu làmmiñ lañ yor, waaye làmmiñ yu set yu sell lañ yor. Toog fii nag, toog ci sunu ngor ak sunu diine ak sunu sutura, di subir nag beaucoup de malheur, d'injustice, de douleur. Jooyuñu, xalaatuñu ko, jàmbatuñu, xalaatuñu ko, onkuñu, xalaatuñu ko. Doyloo Yàlla sunu borom bi rek nag, toog def pat ak organisé, xamal sunu bopp ne Yàlla sunu borom bi sëga moo jox ñii, suba dinañu mën a mës a jox ñun ci dëgg, ci dëgg ak fulla. Ñi dañoo trompé naxe bu toog, ñun nag dañuy nekk ci dëgg ba jëlee leen fi. Kon may remercier à travers Bah Diakhaté activiste yëpp, démocrate yëpp, ñiy jël seen parole yëpp di wax, ñu ragalul, ñu tàppetul, ñu gëm Sénégal dëgg. Nag ku gëm Sénégal, nappaate ak xuuxalaate Oussou ak njabootam doo ko faale. Da ngay dugg prison ak dignité ak honneur. Yàlla suturaal nañu ba kenn deewagul si ñun ñii prison, te Yàlla gëm naa ne du ko seetaan. Di gërëm ak sant tamit xale yi nekk ci internet bi, ñu mel ne ay waxtu dëgg, nga xam ne ñoom ñooñu dimbali ci vaaru Oussou yi. Vaar yi ñoo njëkk a nërmeel Oussou. Réalité nag étatique rëpp ko, ndax xamul luy état. Ku mës a jiite ñaari ginaar nga jël jiite réew mu toll ni Sénégal, presque 19 millions de Sénégalais, te mosoo jiite ñaari ginaar ba jiite ñaari nit. Moo tax lii ñu dal dal nu te gisaguñu dara. Yan bi la teeñ bi ñëw ko. Ñun de duñu arrêté mukk taxaw ne waxoon nañ leen ko. Duñu arrêté mukk taxaw ne Oussou yaa fi waxoon lii te nii nga def. Duñu arrêté mukk ne Oussou mënoo, xamoo. Duñ ko arrêté. Loolu lay bañ a dégg li xale yi di wax, dina ko dégg par force. Bu loolu weesoo nag, ma ñëw nag ci Ali Kalaj gi, di nuyu bu baax Mireille Jompi. Bu leen fàttee di aimer, di liker, di partager ngir yëf yi gën a yaatu. Marie-Jo Kane.